أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك ذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara yi soppay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp, ñu ngi leen di nuyu, daara yëpp rek, numéro 1 ba numéro 4, ñu ngi ñëw ñëpp di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Lo nga xam ne mooy jëwriñi daara yi, di ñëw ak yéen ci seen ñeenteelu jotaay wala seen ñeenteelu bind ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tasawudu Sixaar, te mooy yóbbalu ndaw ñi. Day mel ne tey sax juróomeelu jotaay bi la waroon a doon, waaye alxames bi jàll dañoo amoon ngànt ba jàllale wuñ ko woon. Benn ngànt ci ngànt yi gaar doomu aadama moo ñu gaaroon ba taxoon mënuñu koo jàllale, waaye loolu moom ñu ngi leen koy jéglu. Kon tey mooy nekk suñ ñeenteelu numéro ci bindu Tasawudu Sixaar. Bu ko defee jotaay bii ñu mujjoon a amal, waxoon nañ 20 mbir yoo xam ne faaw danga koy saxal ci suñ boroom. 20 mbir yooyu nag dafa am yeneen 20 mbir yoo xam ne mooy ab safaanam, yoo xam ne moom danga koy dàq ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne wa annahu, naka moom, tastailu dana jomb alayhi ci moom addaadu sifaati safaanu yi la melo, fal toilu na ngeen ko jombale. Kon 20 melo yële mu la waxoon, la wax ne nag ab safaanam moom dafa jomb ci suñ borom, na yële sax ci suñ borom, yeneen 20 yi muy bëgg a tudd noonu la jombe ci suñu borom. Mu wax ne ay li ma ci namm adamun ñàkk, maa doosin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaasulun ak yamoo, ma xafti xaarihi ànd ak aajawoo, ifutuna na ngeen xelu. Mu ne la ca jiitu mooy ñàkk. Suñ boroom ku am la, ndax jàngaloon na la ne wujuduhu xaqiwun, waxoon na ne suñ boroom ku am la, kon du ko ñàkk. Safaanub wujud mooy adamun gi, kon loolu danga koy jombale suñ boroom. Maa xodoosin ànd ak sosu, waxoon na ne suñ boroom moo fi jiitu lépp, kon sosuwut, loolu itam danga koy dàq jombale ko suñu boroom. Wa fanaa ak jeex, jàngaloon na la ca 20 melo yële ne la suñ boroom ku fi des la ba faaw, kon suñ boroom du jeex, kon loolu itam danga koy dàq jombale ko suñu boroom. Tamaasulun yamoo, waxoon na la ne ku wuute ak mbindeef yépp la, kon yëmut ak kenn, loolu itam danga koy jombale suñu boroom. Maafti gaarihi ànd ak aajowoo, jàngaloon na la ne la suñ boroom ku doylu ci boppam la, kon moom itam danga koy dàq ci suñ boroom ne aajowut tel kenn lenn. Suñ boroom moom lenn kenn aajowut, nit ñee ko aajowul, waaye moom aajowut kenn. Iftuna na ngeen xelu. Te xaddulun ak limu, loolu itam danga koy jombal suñ boroom, muy suñ boroom limuwut. Jàngaloon na la suñ boroom ne la benn Yàlla am, kon faaw da ngay dàq ne kon suñ boroom limuwut, loolu itam da nga koy jombale suñ boroom ci yi nga xam ne da nga koy jombale suñ boroom la. Loolu boo ko limee juróom benn melo la yoo xam ne nam la ko njëkkoon a jàngale, juróom benn melo yam la njëkkoon a wax, indil na la yeneen juróom benn melo yoo xam ne mooy safaanub melo yooyu nga xam ne moom da nga koy jombale suñu boroom. Mu indilaatal la yeneen juróom ñaar, mu wax ne xajuzun lottu, karaaxatun sibeel, sammam tax, jaalun réer, wa mawtun ak dee, wa xamman ak gumba, mbaxa bakkam ànd ak lu. Loolu itam juróom ñaar la, juróom ñaari mbir la yoo xam ne moom it da nga koy dàq ci suñ boroom ne lu jomb ci suñ boroom la, muy lott, ndax jàngaloon na la ne la suñ boroom boroom kàttan la, kon lottut. Jàngaloon na la ne suñ boroom boroom ak nammel la, kon karaaxa gi moom itam danga koy jombale suñu boroom, moom lu ko soob rek lay def, kon mooy safaanub iraada. Sommam tax, jàngoon nga ne suñ boroom itam aji dégg la, kon itam danga koy jombale ne suñ boroom ku tëx la, loolu danga koy jombale suñ boroom.
Jahlun réer, jàngaloon na ne suñ borom aji xam la, kon itam réer itam da nga koy jombale suñ borom. Wa mawtun ak dee, waxoon na ne suñ borom aji dund la, kon itam dee itam da nga koy jombale suñ borom. Wa xamman ak gumba, waxoon na suñ borom aji gis la, kon moom itam gumba itam da nga koy jombale suñu borom. Mahabbakam, waxoon na ne suñ borom aji wax la, kon luu moom itam da nga koy jombale suñu borom. Bu ko defee loolu boo ko xoolee ci juróom-ñaari mbir lay toll moom it, li tàmbalee ci ajz googu ba ci mahabbakam googu boo ko limee juróom-ñaar la yoo xam ne moom itam da nga koy jombale suñu borom. Juróom-ñaar yooyu itam dafa jur yeneen juróom-ñaar nam ko defe woon ca juróom-ñaari juróom-ñaar yooyee mu la limaloon ak juróom-benn ya ca melo yi nga xam ne da nga koy saxal ci suñu borom. Noonu la ko defewaat fii, ndax fii tuddal na la fee juróom-benn, juróom-benn yooyu mu tuddal la yeneen juróom-ñaar, juróom-ñaar yooyu jur yeneen juróom-ñaar, loolu boo ko boolee mooy doon 20. Moo tax juróom-ñaar yi mu juraat moo tax mu ne wa kawnuhu ak nekkam aajisan aji lot, aw asama wala aji tëx, aw kaarixan wala aji sibeel, aw jaaxilan wala aji réer, aw axma wala aji gumba, aw mayitan wala aji dee, subhaanahu tudd naa sellam nga, aw abu kama wala aji lu. Bu ko defee loolu juróom-ñaar la moom itam. Xam nga ajis gee comme nekk ci moom dañ koy woowee ajis, kon loolu da nga koy dàq suñ borom, suñ borom du ko lot ci dara, kon moom ajis googu itam da nga koy dàq ci suñ borom. Sama gi tamit ku tëx nekk ci moom dañ ko koy woowee, moom itam da nga koy dàq ci suñ borom. Naka noonu aw kaarian yooyu itam da nga koy dàq ci suñ borom. Aw jaahilan moom itam ñaare kuréel nekk ci moom dañ ko woowee jaahil, loolu itam da nga koy dàq ci suñu borom. Aw axma naka noonu itam ku gumba nekk ci moom dañ ko koy woowe. Aw mayt moom itam ku dee nekk ci moom lañ koy wax, jomb na ci suñu borom, mooy loolu itam da nga koy dàq. Ab kama naka noonu itam kullu nekk ci moom lañ koy woowee te jomb na ci suñu borom. Moo tax mu ne si yii mustailatun lu jomb la ala rabbi sama ci borom asama. Lii mu la limal 20 mbir la yoo xam ne moom dafa jomb ci suñu borom. Waaw, muy juróom benn ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar boo ko boolee muy 20 mbir yoo xam ne dafa jomb ci suñu borom. Mu ne kon nañ ko ko jombale. Mu wax ne wa annahu ne ko moom subhaanahu tudd naa sellam nga, laa yajibu du war alayhi ci moom say un dara, bal li fi nekk yaxabu dana maye li fadli ñeel ngëneel. Bu ko defee bi mu leen limalee 20 mbir yooyu nga xam ne moom itam dafa jomb ci suñu borom, mu tudd nag selluk suñu borom bi, daal di wax ne dara wurut ci moom, laa yajibu alayhi sayun, maanaam amul dara loo xam ne daal dafa war ci suñu borom. Bal li fi nekk yaxabu dana may li fadli ngëneel, maanaam suñu borom du ceegi ne li muy dogal wala li muy def dafa war ci moom, déedéet, lépp lu mu def da koo neex rek mu def ko, da koo soob mu def ko, waaye doonut loo xam ne lu ko war la, doonut lu ko war. Moo tax mu ne kon fa ajis na nga daganal, da ngay jël faak fa fi'le gii yóbbu ko ca ajis ga, nga ne fa ajis na nga daganal fi'la kulli mumkin jëfi bépp mbindeef watraka ak bàyyi ga fii xaqihi ci àqam, ku fiita yàlla na la fagal al ifkaadru ya. Mu ne kon dafa dagan rek ci suñ borom, lépp lu mu jëf dafa dagan ci moom rek mu jëf ko, waaye bu ko def jëfutoo nit dara du ko ci fekk, ndax dara daa warut ci moom. Moo tax lépp lu mu def rek lu dagan ci moom la rek mu def ko. Moo tax mu ne dalilu naa suñu tegtal alaatihi la azrina ci yile 20 bayantuhu leeraloon nañ ko fii xeyri sa ci lu li tabyina ak leeral. Mooy 20 mbir yi mu la wax nag, mu ne leeraloon nañ ko feneen bu bokkut ak fii. Comme nim la waxee nii, lu ci nekk mu wax la ne la suñ boroom ku am la, suñ boroom ku fiy des ba faaw la, suñ boroom ku doy la ci boom la. Lu ci nekk rek mënoon na laa indil tegtalab la lay tegtal loola. Waaye nag dane loolu kat dañ koo leeraloon feneen. Mu wax ne li anna zalika al kitaabu nekk na ci boobu la téeral sax sootu dem di boroomu jiitu alal kabiri ci ak mage alkaasi bu aji wuñ ñi al munbaimi lu ñu lemoon. Mu ne téere bañ leerale woon loola moo jiitu téere bii ci ak mage.
Téere la boo xam ne liñ lëm fii wala luñ lëmoon moom foofa wuññi na ko ba mu gën faa leer. Wax nañ ne nag téere booba dañuy wax ne mooy Mawaahibul Quddus. Alhamdulillah, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Sayxuna Jóob. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.